Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Moom dina tàng, dina yëngu, parce que itam jamono jee ko laaj. Te wax dëgg Yàlla, saa su nekk ñuy waxtaane rek li nga xamante ne bi ay faits de société. Alors bokk na ci point yu bëri yoo xamante ne bi tey dinañ ko souligner, mais en même temps dama leen ci ñamal rek ñaar. Boo bokk na ci tiktokers yi génn àdduna récemment, nga xam ne seen dem yi dafa tegalantoo. Naam, ndogalu Yàlla la, waaye xaj na am na yeneen mbir yuñ ci mën a jàngate ci lu bëree bëri, coow yi ci juddoog ak lu ci bëri li nga xamante ne bi dégg nañ ko ci. Beneen bi mooy Sidi Diop ak Wally Seck, toppante gi naam, waaye itam lépp ci cadre showbiz. Ki ma ci njëkk a jox kàddu mooy suma yaay. Laaj la li nga xamante ne bi mooy nag Sidi ak Wally. Jamono bi Wally dafa génne te ñaari featuring lay def, donc moom dafay def ak Viviane, mais aussi dafay def ak Samba Peuzzi. Dañu gis bi mu lancé rek teaser, moom génneegul sax clip bi, teaser bi la génne. Sidi ci saase mu génne Karkarato. Alors bi mu génnee Karkarato itam, gis nañu Talla Diazaka ñëwaat génne Mercarato. Donc mu nekk loo xamante ne bi classe na ci daam naam, nanguwu ko dem, dalal naa ko, waaye itam nanguwu ci soxi ci classe bi. Yooyu buñ ko dee gis ci showbiz, nga xamante ne bi léegi dafa mel ni moom yëf yi làmb la de.
Waa Bamba, damay sawar ci tontu ci loolu parce que maa ngi ci doon wax Wally, Yàlla may na ko loo xamante ni mayeegu ko, mayetu ko kenn bokk ci Sénégal, parce que ginnaaw woykat yu mag yi fi jaar, du ma leen defal promo, Wally Seck macha Allah ca kaw ca kanam, parce que xam naa mi ngi ci yoon bu baax te bu ko Yàlla lafalee cat lool dinañ ko dégg mu gën a kawe. Donc bu ñu gisee Sidi Diop nekk ki nga xam ne jaar na ci ay ñoom Thiat Seck, mbappat na ba yéeg ci kaw, bëgg a topp ci ginnaaw Wally, loolu war na mën a nekk. Parce que nit booy roy da ngay roy ku baax, da ngay roy ki bëgg a jëm ci kanam. Boo bëggee jëm ca kanam, mu ne bul gestu ñi ci sa ginnaaw, ñi ci sa kanam ngay xool. Gis naa ne Sidi Diop ci lancé boobu la toppee, mais gisewu ma ne lenn loo xamante ni mu ne bëgg dellu ginnaaw la, parce que Wally Seck ku koy xool rek yaa ngi xool ci kaw. Kiy xool ci kaw nag mooy ki bëgg dem, waaye kiy xool ci suuf mooy kiy fakastalu. Te Wally Seck ku ko xool xam naa ne naroo jëm ci fakastalu, parce que mu ne Sidi Diop waa bëtam ci Wally Seck rek la ko teg. Kon donc buñ ko gisee ci facette bi nga xam ne facette bu ñaaw la, parce que Wally laf cat macha Allah mi ngi aw ci yoon bu baax te Yàlla na eggale ak jàmm. Waa côté boobu moom côté bu positif la. Bu dee Sidi Diop côté boobu la ko bëgg a toppee, dina nekk koo xam ne macha Allah dina sori, parce que yéex na jóg, waaye mën nañu wax ne mu persévérer pour bëgg a teg bëtam fu sori.
Ci côté boobu rek nga ko gisee. Alors gisoo itam ni xaj na mën na nekk loo xamante ne bii dina jaxase fans yi, parce que bu ñu déggee par exemple clip bu Sidi bi nga xamante ne bii génn na récemment, nga xam ne dañu cee dégg ba dégg ci ceebu jaaga, dégg itam way balaago, dégg ci Ramdaan. Loolu fans yi ni ñu ko jàngatee, c'est-à-dire guerre des paroles démb ba tey mu nga am ci réseaux sociaux yi entre fans Wally Seck yi. Am na ñu dem sax bay aller plus loin di wax ne vraiment Sidi Diop moom xam naa ne lu Wally def rek dina ko def. Donc nga gis ñoo xamante ne bi dinañ ci sànni ay kàddu yu ñagas, ñenn ñi ne amul conseil, ñenn ñi ne li mu bëgg a def, voilà, dafa war a gëm boppam. Donc yenn kàddu yooyu noo koy jàngatee?
Waaw, damay gis Sidi Diop day wut, Wally di wut, te macha Allah Wally fi mu teg bëtam dafa sori, dab ko du yomb. Moom ci boppam wax na ko, bala koo nit a dab dina dox bu sori. Liñ naan daqaar ga ca yoonu mbadaan kenn mënu faa dem, waaye Wally moom mën naa wax ne daanaka mu ngi ci kaw daqaar gi toog, balaa koo nit a dab da nga wax lu leer. Te macha Allah sama xaala xii na mu ne am na staff, mu ne am na tam conseil. Boo gisee Wally Seck démb, gis Wally Seck tey, di nga xam ne mu ne changement am na. Kon boog nañu gis ci côté bu positif ne Wally moom macha Allah ci côté boobu doy doxee, parce que Wally ba ci habillement am dafa changé. Parce que ki nga xam ne am na maturité, am na encadrement, am léppam, donc boo gisee changement bu positif rek da nga koy accepté. Kon Wally li mu nekkee nañ ko ko nangul. Yàlla moo ko may, mayu Yàlla la, te day jëm ci kanam. Képp koo xam ne bëgg nga dem fu sore, da nga bëgg a ànd ak kuy dem ci kàttanu Yàlla, na nga topp ci Wally, tegal sa bët Wally. Parce que mën nañu wax ni ñi mag ñi li ñuy bay bay nañ ko, mais moment bi Wally mu ngi topp ci bay waaram, te mu ne bëgg na waar wi ñëpp bokk ci di ko bayandoo ak moom. Parce que mu ngi may chance tam nouveau talent yi pour ku ci nekk Mën a jug, mën ñu mën la gis, parce que Wally de côté positif lay xoolee. Du pour wax ko lu ko neex, mais ku xool Wally ni muy defee ak plateau mi, di nga xam ne mu ne Wally noonu lay doxalee. Dafa bëgg fu mu toll nit ñi di ko bàyyi xel, nit ñi di bëgg, nit ñi di ko topp tamit. Toujours Wally ci lancé boobu lay dox.
Dëgg la. Alors c'est vrai que mi ngi noonu. Donc di gërëm bu baax a baax tamit ñi nga xamante ne bi fidèle internaute Feeling Dakar, ñu ngi ñuy seetaan un peu partout à travers le monde. Tey waxtaan bi de dina spécial parce que cadre la boo xamante ne bi donc thème la bu am solo, waaye itam dinañ ci waxtaanee li nga xamante ne bi actualité la bi gën a chaud, parce que fi mu nekk nii coow li bari na diggante Wally Seck, Sidi Diop. C'est vrai que nit ñi ni ñu koy apprendre bokkul, ku ci nekk ak sa ak ni nga koy gisee. Sama yaay maman Aïssatou Diop moom li mu wax dañu ko koy nangul en tant que mère de famille. Donc moom rafetal rek la mën ci ñaari doomam yooyu. Chérif Diamé, en tant que jeune également di ko xamante ne bi da nga yëngu ci showbiz, boo gisee Sidi Diop moom ni muy def, lu Wally génne mu génne ko, donc tout le temps su Wally waxee benn kàddu sax il faut mu reprendre kàddu bi. Gis nañ ko fi fan yee bi Wally ne man ku ma bëgg a topp da ngay njaxlaf. Sidi gis nañ ko mu def benn snap ne man dama njaxlaf. Gis nañu également, gis nañu bu Wally ne wurus, Sidi ñëw ne ngelaw. Donc toppante bi, et puis yow en tant que koo xam ne ci showbiz bi nga nekk, est-ce que lu arrangé Sidi Diop la? Est-ce que lu mu war a def la?
Waaw, man jàpp naa ne lu mu war a def la, comme ni ko sama yaay ji waxee. Xam nga tey jii nii boo nekkee ci kanam da ngay xool, boo bëggee avancer da ngay xool ki nga xamante ni moo jiitu ci kanam, lu mu def nga topp ci. Parce que boo xoolee même Wally Ballago Seck daan na ko def ci ki nga xamante ni mooy sunu papa Youssou. Ba mu ñëwee, lu Youssou daan def pratiquement moom it da ciy daan topp, ba da am na di ay période yoo xamante ne sax day tëgg fii, Youssou di tëgg fii. Donc loolu gis nañ ko ci showbiz bi. Li ci am solo man je pense que mooy ñu jéem ko rafetal, maanaam fans yi ñu xool ni que ñii ñi ñëpp ay doomu Sénégal, ñoom ñëpp ku ci nekk da nga am li nga xamante ni moom nga bëgg, foofu nga teg sa bët, foofu nga bëgg a àgg. Wally actuellement boo dégloo pratiquement dernière sortie yi muy def yëpp, danaan chaque fois moom li itteem mooy musique bi mu industrialiser ko, génnee ko fi nga xamante ni mooy Sénégal, mu dem un peu partout dans le monde. Parce que tey ku wax musique sénégalaise bu amee benn expansion bi mu def, Youssou Ndour, sunu papa Youssou am na ci wàll bu rëy rëy. Donc ñoom Wally nag dañoo ñëw ñoom it pour jël relève bi nga xamante ni tey musique bi mën nañ ko génnee ba nga xamante tey ki nekk Europe wala ki nekk États-Unis mën na ko gis, seetaan ko, donc musique sénégalaise mën a law. Sidi tamit ci tànk yooyu la ne, dafa nekk ci showbiz, mu ñëw, il est venu un peu récemment, mën nañ ne bi mu ñëw yàggul, mais tey bu mu demee ba di ko lu mu def waaye def ko, mën nañ ne kon marquage à la culotte boobu noonu, c'est parce que moom am na lu mu bëgg, am na fu mu bëgg a teg bëtam, mu bëgg ko, te loolu aussi dañ ko koy nangul. Mais li ëpp solo mooy na rafet, parce que showbiz nekkatul làmb, nekkatul guerre. Showbiz dafa war a nekk loo xamante ni liggéey la, c'est un métier, da ngay xëy xalaat say morceau, bind ko, teg ko ci kii bi, mais warul nekk loo xamante ne ay xeex la. Te aussi fans yi nañu bàyyi aussi souvent di jaxase ay nit, noonu laa ko mën a tuddee, parce que tey bu Sidi génnee woyam ne ay ceebu jaga wala ay Ramdan, je sais pas, ñu bëgg ko accolé ak Ramdan, peut-être moom loolu la ci bëggoon, ndax xëy na tey bu ko nit ñi à force ku ne naan lan la wax, lan la wax, da ngay dem ba seetaan déglu lan la Sidi Diop woy, te loolu
Sidi mu ne damaa woy ba laago. même bu dee Raam sax dama leen di daan.
Waaw, dama woy ba laago. Dama leen di daan.
Waa yow nooy interpréter wax jooju?
Waaw, dama woy ba laago, maanaam dama woy, mën naa jàpp ni maanaam dafa woy ba c'est dafa forcé.
Mooy li ñuy wax Dafa mbapat, mooy li may wax sànq.
Dafa mbapat.
C'est-à-dire il fait pas allusion à Wally, loolu nga bëgg a wax.
Man jàpp naa il fait pas allusion à Wally Seck, jàpp naa ko, mais xam nga yooyu moo demee noonu. Am na tey jii nii boo xoolee loolu yàgg na ci showbiz. Gis nga temps yi Assane Diouf génnoon doon def ay sorties yu bëri di wax ci Youssou Madjiguène lu bëri. Youssou génnoon na kii ne bojo bojo dañu lay tàddeel, du ma leen may buzz, doxal sa dox. Ñëpp ne woon Assane Diouf lay waxal. Donc souvent yooyu dafa yàgg ci showbiz. Viviane Chidid ba mu fi génnee teeyal bëgg buzz ba xamatu yooyu noonu, tu vois un peu.
Après ñu ne kan lay waxal?
Après ñu ne temps doon tontu, tu vois un peu. Donc yooyu yàgg na ci showbiz. Showbiz noonu lay bindoo, noonu lay demee. Donc mais li ëpp solo mooy na rafet. Bu rafetee, je pense que ku ne mën nga bay sa waar, ku ne mën nga ci am sa njëriñ, te kenn du gaañ sa morom. Mais fan si nañu bàyyi souvent di jaxase ñaari artistes yi. Te man au fait benn point rek moom ma ci xaw a jaaxal mooy tout le temps lan moo tax même période bi lay doon. Man au fait foofu rek laa xawee am tuuti, est-ce que amul ñuy communiquer entre ñoom ci biir, bàyyi fan si ci biti ñoom ñuy def ay affaire, wala mu am koo xamante dafay ne fii ne fee? Parce que mënuma comprendre tey nga génne tey, suba nga suba kee tamit génne te bokkoo leen camp. Loolu mënul doon hasard.
Te way Te way faaw nga togg ko.
mu sell. Te way faaw nga togg ko, préparer ko et tout. Donc loolu mënul nekk hasard.
Soit dañuy waxtaan ci suuf pour génnee ko lëndëmal xelu ñi nga xamante ne ñooy seetaan gars yi, polémique bi bëri, parce que ñoom tamit polémique boobu dafa baax ci ñoom.
Topp gi Sidi di topp Wally, est-ce que tam lu neex Wally la? Parce que gis nañu Youssou Dieng récemment bu mu defee benn sortie di wax ci Sidi Diop, mu ne topp gi mu koy topp nii, mu demoon liggéey musique bu baax moo gën, parce que c'est vrai que te Youssou Dieng ku jege Wally Seck la. Moo tax je me pose la question: est-ce que topp gi lu neex Wally Ballago Seck la?
Man jàpp ma ni naqari na Wally Seck, parce que tamit ñi ko jege mën nañu génn def seen sortie, c'est tout à fait normal. Xëy na loolu la ñu yëg, mais jàpp ma ni lu naqari Wally Seck la, parce que Wally Seck aussi noonu la doon def ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni jiitu nañ. Ku jiitu, c'est normal nit ñi topp sa ginnaaw di la roy. Comme li sama yaay bi wax sànq, nee na ku ko bëgg a roy faaw nga njaxlaf. Effectivement, faaw nga njaxlaf. Li tax? Parce que liggéey na ci musique sénégalaise loo xamante ni jamono ji faxas mënatu koo dindi. Marqué na fi empreinte, nit ñi naw nañ ko ci li muy def, bëgg nañ ko te ñu ngi ko ciy roy. Donc pour loolu dindi day jafe. Mais nag li am solo ba am solo mooy actuellement toll na ci musique sénégalaise foo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn mënatu koo naatamle. Il a marqué son empreinte, il est là, il fait ses prestations, te chaque fois mu ngi def de telle sorte que ni muy évoluer ci musique sénégalaise. Évolution bi nag mooy lan? Mooy tout le temps musique am mu ngi am benn qualité boo xamante ni boo seetaanee clip bi da nga xam ne kii clip yi muy def wala musique bi muy def nekkul musique boo xamante ni daf ko bëgg a yemale Sénégal, mais daf ko bëgg a industrialiser, daf ko bëgg a génne mu génn Sénégal. Maintenant nag, sortie boobu Youssou Dieng def ne Sidi na leen jàngiwaat way, loolu aussi c'est bien, parce que Youssou Dieng xëy na am na xam-xam boo xamante ni ci musique sénégalaise bu xoolee Sidi bari na Sidi def dem jàngiwaat. Loolu tamit Sidi tontu woon na ci ba mu demee bi ko DJ Padros invité woon, nee na c'est normal bu ko ku mel ni Père Youssou Dieng waxee, ça veut dire que kon mu ngi koy suivre, mu ngi koy seetaan, te loolu day tax moom mu gën a góorgóorlu, mu gën a wër. Donc pour man musique sénégalaise nekk warul nekk arène, warul nekk lamb. Concurrence baax na, mais bu senee, il faut une concurrence saine.
Donc yow, pour yow, concurrence bi c'est une concurrence saine?
Actuellement ni ñu koy defee nii, c'est pas saine. Nii setul de, setul, mais pas au niveau des deux ténors, parce que bu man jàpp ma ni ci diggante Sidi la ak Wally, bu dee ñoom ñaar kese amuñu problème. Peut-être ñi nga xamante ni ñooy entouré les deux ténors, ñoom ñooy indi yooyu noonu. Mais actuellement ni c'est pas saine dans la mesure où tey jii mënumaa nekk ak yow, ñu nekk ay deux leaders, nga génnee tey, ma génnee tey, nga génnee suba, ma génnee Man yooyu
Wally dem bi ñu ko posé question bi ñu ko posé question ci Sidi Diop, donc dafa zappé question bi, waxu ci.
Waaw Bamba, loolu boobu tam man duma ci d'accord. Comme li sama doom Chérif wax laay d'accord, parce que nit ñi boo seetee ñooy jaxase rek. Wally Seck am na beneen jot bu dul jot Sidi Diop. Sidi Diop ma ngay nelaw këram, amul jot Wally Seck. Ku ci nekkee xam nga boo gisee toujours muy coïncider moom, loolu mooy wane ne Sidi Diop mu ngi liggéey, Wally mu ngi liggéey. Parce que au même temps où avant Sidi Diop di jóg, heure bu Wally woyee rek wala Youssou Ndour woy ne Dakar ma ca yoonu Mbadaan, xam nga yàgg na ko woy. Wally Seck ñëw tam te Dakar ma ca yoonu Mbadaan, bu ñaari woy yooyu daje nañ. Ñu ne Wally Seck day tontu Youssou Ndour. Keroog ba ñu waxee góor day daje, tey Pape Diouf woy ko, dañ ne day am na ku muy waxal. Yaa ngi dégg leneen ak leneen ak leneen. Tey Wally Seck da ngay gis ci woyu papaam yi, ñoom Omar Pène wala keneen ak keneen, bëri na ci yum ci tibb. Yaa ngi dégg. Comme bu mu naan xale bu war a jàngi, yooyu yëpp am na woy yoo xam ne da ngay gis ni Omar Pène wala keneen a ko moom. Mais ñoom dañuy ñaan Yàlla tey ñi Youssou Ndour meloon, Wally Seck teg na fa tànkam, parce que nit boo bëggee dem tamit nañu bàyyi loolu. Boo bëggee dem da ngay seet ki bëgg dem nga ànd ak moom. Mais du question Wally bu bëggoon lu bon du roy, du xaw ma Sidi Diop bu bëggoon lu bon du roy ci Wally te du topp Wally. Nit boo nee nañ boo bëggee mën a daw da ngay seet ku mën a daw nga ànd ak moom, mais doo seet koo xam ne day dukki dukki wala day raam nga ne moo kooku ngay àndal. Man lancé bi Sidi Diop topp Wally, man dama ci d'accord, parce que nit boo bëggee xar day ànd ak i moromi xaram, bay ànd ak ay moromi béyam. Mais bu ñuy jël comparaison ne waaw Sidi Diop dafa ñi nga nit boo bëggee dem da ngay seet ñi bëgg a dem nga ànd ak ñooma. Loolu mooy tax Sidi Diop avancé, parce que Sidi Diop du ko yàgg jóg. Wally mën nañu wax ne tey ay papaam la àndal, ñoom Mpenda, ñoom Kéba, yaa ngi dégg, ñoom Ousmane, ñoom la daan àndal di rampe. Boobu papaam sax bëggul mu woy, muy mbapat di topp ñooñu tey ba mën. Tey xëy na papaam li mu ko encadré sax yàggul. Wally Seck nekk koo xam ne macha Allah, heure bu woyee rek ñëpp kontaan. Kon Sidi Diop tam bu demee topp ci lancé boobu, je suis tout à fait d'accord. Nit boo bëggee dem da ngay seet, boo bëggee jàng sax ci classe mën ko, da nga bul ànd ak nulaar yi, da ngay seet ñi mën a jàng nga ànd ak ñoom, mais doo seet nulaar yi nga ànd ak ñoom. Da di affaire showbiz moo demee noonu. Ñun suñu liggéey bi sax am na concurrence, affaire mystique, kii day wax lee, kee contre ko, wala kii wax lii, kii dàq ko wax lii, parce que da ngay seet ñi nga xamante ni ñoo bëgg dem, nga di leen xool, di xool sa bët ñi nga xam ne dañoo bëgg dem, di améliorer sa liggéey.
Yaa ngi dégg, Wally boo seetee moom ci boppam bu mu débuté melul nii. Yaa ngi dégg, am na ay changement yoo xam ne yu bëri def na ko. Ba à ce que tey atteindre le niveau professionnel boo xam ne bu élevé. Boo xam ne fi mu xool bëtam mën nañu wax biddéew bu kawee la amee. Parce que nit bu amee biddéew bu kawee rek, boo ko xoolee ci baatin di nga xam ne kii day dem. Bu ñu sonnee day dem, bu ñu sonnul day dem. Moo waral tu coow li topp Wally Seck. Loolu moo waral tim Sidi Diop, man du ma contre ne dafay topp marquage à la culotte bi, il faut mu am ko. Boo bëggee dem da ngay topp, parce que da ngay topp nit ñi sori ñi daal, parce que Wally tam de même bi muy commencé dañ naan waaw Wally dafa topp Youssou Ndour, dafa lii. Man d'accord ma ci yow. Nit boo bëggee dem da ngay seet ku sori nga topp ko, parce que tey mën nañu wax ne bu dee Youssou Ndour, buñ tuddee Youssou Ndour duñ ci tuddaat kenn, Wally Seck lañ fiy tudd. Te loolu moo war a mën a ne. Wally war na tey buñ ne tey premier de la classe ñu ne Wally Seck la. Parce que Youssou Ndour mën nañu wax ne day accompagner, mag la, carrière am xëy na mën nañu wax ne da ciy topp parce que woykat la, jeexalul, mais tey buñ ne carrière bu taxaw Wally Seck moo ko moom.
Alors merci maman Aïssatou. Donc thème de société bi nga xamante ne bi rek ci laa koy génne ci lii nga wax ak li Chérif Diamé wax. C'est vrai que donc dañu nekk juste pour analyser li nga xamante ne bi mooy les faits. Thème de société bi nga xamante ne bi ñun daanaka loolu mooy suñu waxtaan sax, mooy Sénégal boo déggee ñu ne nit teg na bët diw, teg naa bët diw. Donc c'est vrai que Sénégal ni ñu koy interpréter ak ni ñu koy gisee souvent du bokk. Parce que boo nee teg naa diw laa teg bët, Sénégalais bëggul ku ko teg bët. Souvent chaque jour nga dégg diw daf ma teg bët, bëgguma nit teg ma bët, wala kii laa teg bët. Donc waxu teg bët bu ñu ko dee wax ci société sénégalaise rek ni mu juddoo ak ni société bi mel.
Dañ koy ñaawal waa.
Alors lan mooy teg bët exactement, yaay?
Waa, teg bët ci benn côté am na côté bu mu baaxee. Am na côté bu mu baaxee, mooy li may wax sànq, bëy na ànd ak morom bëyam, xar yi nañ ànd ak seeni moromi xar. Parce que nit ki boo ko tegee bët ci benn côté, man damay bëgg mbubb mu baax bu ma sol wala nit ku sol mbubb mu baax, man kooku laay xool. Du ma seet ki nga xam ne bëggul lu baax.
Dëgg la.
Nit ku bëgg lu baax dangay seet ñu bëgg lu baax nga ànd ak ñoom. Mooy la ma doon wax la sëñ Mansour waxoon, ku bëgg daraja dangay def ca daraja ba am ca dara jooja. Yaa ngi dégg, te Sidi xaw ma nu mu tudd, Wally Seck mi ngi ci dara ji moom. Te am na ci dara ji. Donc Sidi Diop bu bëggee ci dara ji day topp ci ginnaaw ki yor dara ji. Dégg nga? Daraja mu ne am ci darajee tax ñu am wax ko. Te mu ne Wally dafa juddoo ca daraja. Yaa ngi dégg, fa daraja ne fa la juddoo moo tax mu am ci. Donc mu ngi jëmale bëtam ci kanam. Donc Sidi Diop damay gis ne lancé bu baax lay def, di làbbali, di bëgg topp Wally Seck. Du ko mën a gum jot, mais quand même dina def lu rafet loo xam ne ku ko gis mu ne dina toppandoo loo xam ne lu rafet la. Nit ñi nag ñooy polémique lii laa lële, mais Wally Seck fi mu toll kenn tollagul foofu. Bu dee bëgg rek wax dëgg la. Mu ne ci baatin ak zaahir fi mu toll kenn tollu fa.
Kenn tollagu.
Te ku ci bëgg jàmm tam na nga ko bàyyi mu dem.
Yaa lan mooy teg bët? Suñu waxee teg bët.
Waaw, mooy dangaa weex dunq.
bu ñu Cadre Sidi Diop ak Wally.
Waaw, mooy nit ku weex dunq ki nga xam ne fu mu jëm rek dañ koy toppale bët, dañ lay teg bët. Kooku mooy nit ku weex dunq, fu mu toll rek ñépp seen bët dañ koy teg ci kooku. Mooy ku weex dunq ki, mooy xaru benn melo bi.
Parce que yenn saa yi nga dégg ñaari jigéen ñi ànd, kenn ki ne ko dañ maa teg bët.
Waa, teg bët bi mooy ki nga xamante ni lépp lu mu def rek dañ koy xool, mu ne kooku lañ teg bët. Te am na ñoo xam ne jar nañoo teg bët, am na ñoo xam ne jaruñoo teg Déedéet, du iñaane.
Kon bokkul ak iñaane. Parce que Sénégal
Man d'accord ma ne iñaan la, du iñaan. Parce que da ngay seet ki nga xam ne moom nga war a nawloo.
Teg bët.
Jaar Wally Seck ku jara nawloo la, dafa jara nawloo parce que fi mu teg tànkam baax na. Donc bu Sidi Diop bëggee topp ci ginnaaw Wally day daw rek di ci topp. Bu yàggee mu atteindre objectif am. Bu yàggee mu am lu mu bëgg. Parce que tey mën nañu wax ni Sidi Diop ci ñoom Thiat Seck, man dama daan toog golf dégg ko ci tànn biir wala ma dégg ko feneen. Kon tey Sidi Diop bu demee à un certain moment di génn bitim réew di dem def ay voyage am, cela veut dire que mu ngi ci yoon bi. Mu ngi ci yoon bi, mais Wally kenn du moom, fi mu toll toll na fa ba pare. Te dañuy ñaan Yàlla mu gën a egg fa kawe. Mais man Sidi Diop lancé bi mu jël, bu doon keneen tamit boo toppee keneen ku dul Wally Seck doo dem, parce que moment bi Wally Seck mu ngi dem. Ku topp ci ginnaawam di nga dem, parce que keroog def na ko show bi mu defoon na centenaire, ne moom dafa bëgg jeune artistes yëpp, jeune talent yëpp dafa leen bëgg jàppale. Kon tey bu gisee Sidi Diop di dox ci benn côté, man dégg naa Wally ne Sidi dafa bëgg dem. Donc ki bëgg dem dem ci benn lancé bi, Wally du wax lu ñaaw. Ku bëgg dem ci lancé bi Wally def rek, xamal ne bëgg ngaa dem. Man ci sens boobu laa koy jëlee, parce que yaay laa, dama bëgg nit booy toppandoo nga toppandoo nit ku baax.
Booy topp nga topp ñi bëgg dem, del seet ñiy daw nga ànd ak ñoom, mais doo seet ñi taxaw nga ne yow dangaa bëgg avancer, fekk ñi taxaw di wax nga ne ñooñu ngay nawloo, doo dem. Donc polémique be coow li il faut mu am. Wally nitu coow la, Wally nitu coow la, dafa nekk nit ku weex donc lépp lu mu dugg ñu tudd ko, lu mu dugg ñu tudd ko. Xoolal ko keroog fii dañuy wax ah mook affaire am ak kii nu mu tudd sax, Xalifa rappeur. Coow li ñëw na, ñu ne nitu Wally Seck, nitu Wally Seck. Wally Seck yëgul tin, mi ngi këram tëdd di nelaw. Donc Wally mooy ki nga xamante ni daf boo bootee bukki rek xaj boobu la. Mooy succès bi boo ko gàddoo, lu ñëw ñu tudd la ci. Lii moo waral lii.
Chérif Diamé, lan mooy teg bët?
Teg bët. Waaw, teg bët nag, man côté bi ma koy jëlee, souvent sénégalais yi bu ñu nee diw daf ma teg bët, ci côté négatif bi lañ koy jëlee. Maanaam ci li nga xamante ni mooy côté iñaane bi, côté soxorante bi, parce que da ngay ànd ak nit muy def lu rafet, muy def lu baax, au lieu que nga apprécier ko, wax ko ni li ngay def baax na, won ko ni carrément lii ngay def nii man ci laay roy pour bëgg a mel ni yow, mais doo ko def. Yaa ngi koy lor, yaa ngi koy xool ay bët, yaa ngi jéem a xool noo koy gàllankoore, noo koy galgale. Loolu mooy teg bët souvent, d'après ñun ni ñu koy déggee, parce que da ngay gis tey par exemple nit xoolee la yenn bët yu kawe, comme ni ko sama yaay waxee, maanaam da ngay nekk koo xamante ni yow foo tëll rek wala foo dem rek faaw nit ñi gis la, maanaam nga dem nga def nga ñàkk wax, wala comme ni ñu koy waxee, galas a ngi ni di ñëw, Yàlla moo koy def ci jaam, waaye galas a ngi ni dem, Yàlla moo ko def ci jaam. En général bu fekkee genre nit ñooñu nga mel, faaw ñu nit ñi teg la bët, parce que da ngay fës, da ngay am seen. Mais nag il faut qu'on le fasse positivement. Mais Sénégal li ñuy tegee bët nit, dañuy dem ba dañ lay catu, dañ lay kar, parce que dañ lay gis souvent yow nii nga mel, nee nga mel, nee nga mel. À force na nga koy wax nit ki, làmmiñ baaxul. Dafa am làmmiñ yoo xamante ni làmmiñ bu ñuul la. Donc buñ koy wax, dañ koy waxee ko ni ñu koy wax, xol boo xamante ni du xol bu neex. Bu ñu sañoon yow noonu nga mel, noonu la ñuy mel. Donc loolu man souvent su may dégg ñu naan diw daf ma teg bët, côté négatif bi lañ koy jëlee, côté iñaan bi, côté Surtout jigéen ñi, parce que mais bon, jigéen ak jigéen bu ñu àndee entre ñoom, souvent ku ne day xool sa morom lan la ma ëppalee, may naa def noonu.
Surtout jigéen ñi, surtout jigéen ñi.
Ku ne yaa ngi jéem a xool looy xëccu pour yow nga gën a mën a nekk au devant par rapport ak sa beneen morom bi. Loolu moo tax nag ñu naan diw daf ma teg bët. Mais buñ ko xoolee dans la mesure bi nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy lu sell li, teg bët aayul.
Man côté jigéen ñooñu ñoom, parce que parfois nga gis ku sañse, sa moroomu jigéen ne la: "Jànq, yaa ngi jongoo bay fàtt." Fekk yow sa xol a ngi bon. Fekk yow li mu sañse sax amaana neexu la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.